Assane, damaa bëgg tey ñu waxtaan diggante kilifa ak kilifa. Li leerul ci sama bopp bi nga leeralal ma ko. Sa diggante ak Faa laa bëgg a xam lan moo ci xew.
Tata, yow yaay sunu kilifa, man ak Faa. Umpuli woon ni man amoon naa fi soxna, Yàlla dénk ñu ñaari bant mu gaañ, mu jëlaat fi soxna fase ko. Jotaay bi nag man maa la ko gënoon a bëgg parce que li nga wax, man ak Faa suñu diggante am na réeroo. Bon, réeroo bi nag li ko waral du lenn, dama fiy ñëw des fois damay dajeek benn femme, benn moroomu Faa la fii ci koñ bi. À chaque fois bu may romb daf may interpeller. Voilà, la première fois daf may interpeller, voilà, vraiment da nga mën neex affaire yooyu, ma lay gis ngay dugg fii. Ma expliqué ko ni ko man nekkuma fi woon, ñi samay mbokk lañ, dama fi bëgg a jël soxna ba expliqué ko affaire yooyu. Bon, mu wax ma wax joo xam ni daal vraiment tey na sama xel. Te comme li ma la wax rek, ay mbokk lañu gaa, ay mbokk lañu, Faa sama cousine la, yow voilà. Mais xam nga soxna, bëggatuma dugg ci soxna boo xam ne vraiment du ma mën a téyel sama njaboot. Te yow xam nga li ma dund, wax naa la ko léegi, am naa soxna mu gaañu, ñu Yàlla dénk ñu ñaari bant, ma amaat soxna mënta téye sama njaboot, vraiment ma fase ko. Donc loolu tey sama xel, femme bi daal wax ma wax yoo xam ne vraiment tey na sama xel, ma ni bon, ma ñëw waxtaan ceeg Faa. Bi may ñëw sax ci Faa meroon naa parce que voilà, laaj naa ko mu am lu ma fen bi ma ko vérifié. Donc mais loolu lépp peut-être malentendu la quoi, peut-être malentendu la. Man ni woon sax, man maa ni woon sax dama lay woo ñu waxtaan ci, mais bi nga ma woowee ma sawar ñëw. Donc vraiment ma bëggoon ñu waxtaanee waat ko, ñu delloowaat lépp ci ni mu meloon, continuer ci projet boobu.
Assane, man damaa ragal parce que damaa yaakaaroon ne yow responsable nga, te su ma toogee ak yow waxtaan ak yow ci sama mbiru doom, ndax nag quoi qu'on dise, Faa wut si wu la de, Faa wut si wu la, man maa la xool sa jikko doy ma, ma amoon ci yow yaakaar, ma jël sama doom dugal ko ci yow. Ndax nag lu waay waxadi waxadi boo gisee nen ni nena ngi. Pour man damaa foogoon ni fulla gaa nga fa, caractère gaa nga fa, fayda gaa nga fa. Ndax koo xamul guddi xamula bëccëg, nga romb ko di dem rek mu di la interpeller, di am lenn lu muy wax. Bukkin bu la bukki bu la yeb bu yebee, xaw ma nu ñu koy waxee, bu yebee gaynde ca doxin bala. Am na tey caractère boo xamante ni te sax man yow kan moo la fi war a interpeller, kooku kan la?
Faa benn fii la, ah, bu dëkk fii, Kiya la tudd, xaw ma Roqee la ma wax, bon.
Kiya.
Nee na xamante naa Faa, bon, mais amuñu benn affinité affaire yooyu.
Loolu duma ci débat ndax tontu du forox, waaye en tout cas boo bëggee dégg-dëgg bett nga ma. Te doom ji ma jur nag fullaa ngi ci moom, personnalité ngi ci moom, te it xam na fi muy teg tànkam. Ndax nag maa ko nàmpal, te kenn ku ci nekk boo juree sa doom la nga ko nàmpal rek lay toqamti ko. Amul problème nag, ndax sëy moom fu ko Yàlla tudd rek xëy na Yàlla da ko fee tuddul woon, mais li ci kanam rawuli bët. Kon nañ bokk sant Yàlla bu baax. Ay bett nga ma lool.
Écoute, tata, yooyu yëpp eggaguñ ci. Sëy bu ci waree am dina ci am.
Incha allah.
Damaa ñëwoon tey ngir jéggalu la, nga baal ma àq. Xam ne yow lépp lu ma wax ci yow ci lu bon rek sama bopp laa ko wax, lépp lu ma wax ci lu safaanu rek sama bopp laa ko wax, ndax maay yow yaay man, te li dox sama digganteeg yow ndeke ndaa ba jëmm ji la, sama doom ji la moo dikk naa ma yaay Faddaam nee na ma nangam, Faddaam nee na ma lii, Faddaam nee na ma laa, tan Faddaam daf maa woo téléphone, tan Faddaam daf may WhatsApp, tan Faddaam damay woo sax appel vidéo. Lépp lu ma waxoon nag man tam ma gëm ko. Ale maar mu ma ci dimbali ngir Yàlla, moo ma leeralal lépp lépp lépp. Ndekete xale bi lépp lu mu wax day fen. Ndekete Ale lay waxal lu ko naqari, Ale lay waxal lu ko neex, xamalu ma ko dara guddi, xamalu ma ko dara bëccëg. Ba fan yii dañ koy waaj a yóbbu dalal xel moom dafa dof. Mi ngi nii toog, kii daal la seytaane ba daal la ngi nii.
Turki Cam nii doog la mënoon a demee di, ndax Sophie maak moom ba ñuy ànd boobu yow mi juddoo, kon tey jii boo juddoo mel na la neex, tol na la neex, nekk ci diggante sa ñaari ndey di rootale di fen di dajale. Ngaa ñeme nag, ñeme nga, am nga fit, mën ngaa wax lu dul dëgg. Gis nga ay fen moom boo yeboo teel ci génn sa bopp, ndax problème rek la lay indil, ndax demagoo fenn ñu taaj la.
Waaw.
Ah
Xale bu ndaw ñu tëj la nii di la capp capp mel ne ku yor bulet, yow dem doon woo ma.
Mais mukk.
May la ne man de laajuma la nga xamul lu may bëgg, xamul lu ma bëgg nga téye sa gémmiñ gi, na nga noppi de.
Déglu ma wax.
Bu ma la billaay booba billaay boo waxee ma pes la.
Lii laa lay waxatee. Yow xamoo àdduna dara, man mii sa doom sax maa gën a xam àdduna.
Ay yow.
Gis nga yaay, am na seytaane yoo xamante ni dañuy musóor ba ni mu toog seen kër. Man dama lay wax.
Ndaama de sa morom moo naan seytaane la. Xanaa bu ndaama de seytaane, man sax ndey seytaane la. Ndax yow bu ñu la tegee ci digg bi nga bëgg ñoo féete kanam, féete ñu ginnaaw, féete ñu gauche, féete ñu droite, magum jëmm doo nga naan am na ñoo xam ne ay seytaane lañ bu ñu musóoroo.
Man damaa wax kase de, waxuma tur, damaa wax kase.
Yow soppil jikko baax na.
Sophie kii bàyyi ko nii, ndax gis nga lu waay rendi ci say loxo lay naaj, du naaj ci loxoy kenn, ci loxoom yi lay naaj. Gis nga man seytaane bii maay fa seen ne toog sa yow booba naa seytaane toog sama biir kër sax danga am fit rek, am fit moo tax nga toog sama biir kër gi naa ma seytaane, waaye du ma ak yow, ndax li lay faja ngi ci mbedd mi te wallaay li lay faj dinaa teg sama bët bii. Yow nañu dem rek, nanu fi yàgg bàyyi.
Ñàkk jom rek.
Na kii daa xam nga lan la Sophie, noppalal sa bopp, ndax gone gu jógtee ay fen dóor mënu ci moom dara, yedd mënu ci moom dara, wax mënu. Xoola bis lay génn ci mbedd mi gone gum të gu mel ni moom jàpp ko si faay ko ba mu saf saf wat ko nel neel tekk rek.
Yal nañ ko ko def.
Neel tekk rek.
Mën ngaa fen torop.
Waa léegi man taxaw leen ma wax leen. Yaay, man wax dëgg fa Yàlla, man tey dama ñëw pour wax la, man li ma nekkee Yàlla xam na ni man tayuma ko. Su may wax sax duma xam la moo ma koy waxloo. Tafadaam maa ngi lay baal ak nga jégal. Tafadaam mi fii la ma daan woo këram di ma may, di ma jëndal ay diw, ay parfum, moom dafa baax, maa ngi jégal. Man li may def nii tayuma ko, Yàlla xam na ni tayuma ko.
Yaa ko Tey kenn liggéeyu la, dëggoo liggéeyu jàmbur, tooñoo wàllu kenn liggéeyu la, xam laa la.
Fadda, man sama xol baa ngi mel ni lu ndox mu tàng bu baax. Ñu jël suukar su tàng jël. sotti ko ci.
Man dañ maa liggéey lii tey.
Wa ay wa ay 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 wa ay ay waay, écoute, écoute, noppil, écoute, yow ku lay liggéey.
Waa kii tee maa yuuxu.
Yow ku la liggéey liggéey ku ñàkk jom, ku mën na fen. Gis nga lii la jigéen di gis nga bés boo taamee nii da ngay fen bañ takk la, nga fen bañu fase la. Ay xale bi, méfie-toi à l'aise, reste tranquille. Man teg nga ma gàcce ci àdduna, teg nga ma man yow maa xëyam sax ay man daa ma man tee maa yuuxu.
Muñal de, boo yeboo Yàlla may la xol muñ de.
Ay man fu ma jëm ak xale bi moo bon.
Yàlla xam nañ tey.
Te du noppi de.
Yàlla man loolu ma naqari ci moom nag mooy doomi day aadamoo.
Du noppi bu Du noppi.
Ma dem
Gone bu ko mësaana dëj sax te mu am ndoxu bët te am kersa, Dana simboo ay rongoñam di jooy, waaye mu ngi ni weewu woo kongu di werex rek.
Day jooy.
Sophie booyee boo muñ de, muñ rek, da ngay muñ rek.
Waa ñun kii luñ ko war a def ndaama? Déedéet, man su ma muñee man maay mujj a dee. Moom mu dund ndax moom dara dara naqariw ko, dara bëggaju ko, dara ferejewu ko ñeente.
Déedéet
Léegi nag sa yaay xool ni ma jeexee.
Fii waxuñu lépp de te xoolal
yow est-ce que yow xam nga lan la, xam nga lan la nag, xam nga lan la man nag kaay ma
Ñu lépp fa.
yéen
wax la.
Ah, ma ngay fen nag.
ñaar yéen ñaar seen ànd bi xanaa xamoon ne sincère.
Ah
Yéen ñaar ndax bu sincère sama yaay taxaw fii wax ma ni yow sa jëkkër da doon sàcc ba ñu
Wa laa ilaaha illallah.
sincèreul de, wën na Yàlla sincère. Yaa ma ko wax yaay, yaa ma ko wax de, bu ko weddi.
sa yaay moo tey, déggoo li ma la wax, sa yaay moo tey
Tafa daam mu ni toog.
Laa ilaaha illallah.
na la wax ni sax dëmm laa. Yow xam nga lu ma bëgg nga jóg romb ma, jógal.
Ay daa ma wax leen ci kii.
Man maay dem kay, man maay dem ndax man du ma toog fii ngeen may xas.
Waa jógal romb ma rek.
Boo paree nga fekk ma kër.
Sa yaay bu la fekkul kër ga fan la lay fekk ngay wii kar wii kar noonu di mel ne ku war na yàpp. Ndé di la.
Man taatawu tàll wi nag bang.
Sophie nag am nga problème de,
Man Fadam sama xol bi dafa jeex tàkk.
waaye lii nag jóg ci, jóg ci de. Waaw xale yi moom booye boo rek nga jóg ci.
Dafa ma jaaxal man.
Ay yow kii yaa yow, ça va?
Waaye yow nu mu naa la de, ça va, yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi ci jàmm? Yow man danga ma neex trop. Maa nga doon wër, xaw ma nu ma doon def pour teg la bët.
Ndeysaan.
Ndeysaan Yàlla dogal, n'est-ce pas? Xamee nga un jour tase woo gisoon naa la ci kër ñoom Fadam.
Ah waaw si.
Waaw man la. Man la ki ne.
Ah ki ne léegi da nga màgg, mais yaa ngi si jàmm?
Ah gis nga de, maa ngi ci jàmm.
Naka étude ba, yaa ngi ci jàng bi rek?
Jàng teg naa ko ci suuf yàgg na.
Ah déedéet, rax jàmbur nag jàng bi ko teg ci suuf de. Man mii sax su ma amoon lu ma gën a damay delluwaat jàngi. Jàng moom mooy lépp. Pour nii avenir bi jàng mooy lépp. Kon ne sa jàng te xale nga, jàng laa la sant de.
Non c'est que xam nga la kii yaa man sama yaay ah doon am sax problème jënd ay fourniture.
Ndeysaan.
Billaay ma yërëmoon ko ci affaire boobu. Loolu tax ma ne xaar ma arrêté rek dem xool liggéey. Te liggéey moom dafa metti tellement. Yenn yi xam man tàmmuma yenn liggéey yi. Moo tax ma toog suñu kër ni faax rek am lu mu def.
Waa xam nga nit moom ku nekk moo xam li ko arrangé, mais même boo jàngul sax wutal ci loo jàpp. Kon waxal nga ko sa bopp, say parents seen loxo jotu seen ginnaaw, nga jéem a jàpp dara, parce que dina jigéen amul lu dul boppam, amul lu dul dignitéem, amul lu dul liggéey dimbali ay waajuram. Man de sama raq nga, te kon Yàlla def na ñu bokk koñ bi, nga gis ma estimé ma neex la, donc sañ naa la wax ne la defal nangam wala defal nangam, du dëgg. Su ma sañoon comme yaay sama rak te yaay sama xarit, su ma sañoon nga jéem a continuer say étude, boo ko mënul nga jéem a liggéey, di jël li ngay liggéey di ci am loo ciy fayee say étude. Man de loolu laa lay sant, sama rakk nga. Te déjà yow fan yii sax yow dangaa mool sama rakk bi, fan yii dangaa jongo de.
Yow xaw ma temps yi damaa ñuul, aw ma diw bu ma diwoo, aw ma saabu ma, aw ma parfum, aw ma dara, maa ngi nii.
Ñëwal kër ga, ñëwal kër ga ma jox la.
Waxuma loolu de, dama bëgg nga dugal ma sa réseau bi.
Pardon?
Sa réseau bi xoolal man daal nee ma kar rek. Soo ma nee kar xoolal foo nekk naa la fekk si. Naa jaral na ma sa fàq suñu kër, mais bëccëg gi nag laay gën a am jot. Ndax sama yaay moom day xëy di dem xewi te bala moo ñëwaat ngoon. Su ko defee bëccëg gi ma génn actionné li may actionné, ñëwaat ji guddi gi mel ni xaru yar, mel ni du woon man. Man loolu rek laa bëgg.
Ok. Dama la neex, ah dama la neex nga ne.
Torop.
Yàlla xam lu tax sa làmmiñ mu téye ko ngay yëngat nga ko yëngat nga yow bu sa làmmiñ sa doon dëkk bi day toj de. Et puis yow ban yàpp nga ma yàpp ba ñu wax la yow wala nga dégg yow ba ñëw naan ma sa réseau, yow da ngaa dégg man la dama am réseau yow, wala yow dama ne la man sa morom laa yow Xale nga de, jéem a liggéey sa bopp te nga jàng jàpp sa bopp laa la gën a gisee. Te dinaa dem ba sa yaay bokkoon nag ne ko nangam ak nangam nga nekk, ndax yow mii kat naroo baax de, yow naroo baax de. Mu naan ay ma fàq booy fàq nga fàq jee ko càqaj. Gis nga sama der bi la ca yàqu rek daf maa doy, mbubboo caaya ak chemise ak veste dafa doy. Que ce soit la première et la dernière fois nga naan maan ay sa réseau bi yow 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 waaye yow kii yabaatewul.
Ah kon yow li waa ko doon wax kon dëgg la.
Moo bët
Man dama doon seetlu kase. Yaa ko wax say biir wax. Li sa der bi yàqu rek dafa doy.
waaw.
Wax na dëgg, may wax sa mag jee rastaam yi xeeñ yooyu ñu naan daf may doxaat. Man maay dugg seen kër. Yéen ngeen xam ni capable ngeen, coupable criminel, di dóor nit ñi, di teg ak di teg dil, di sàcc xaalis nit ñi. Man maay dugg seen famille yéen. Man dama doon seetlu rek xool looy wax, waaye man xam nga ni du ma ñëw ci yow nga naan damay dugal réseau. Man dañ maa yar fañ ma war a yare, du ma ñëw ci yow nag nga may yàq.
Oui ma kii ne hors de ma vie balaa ma lay mbéj gën na rombal balaa ma lay mbéj.
Dóor yow sañ nga maa dóor fii léegi kenn dootu dóor jigéen mu naan dóor man.
Ki ne rombal.